Allo, salaamaaleykum madame Seck. Waaw, madame Seck ñëwaat na ci waañam. Tey nag ñànkatangu joolaa laa leen bëgg a toggal. Waaw, ñànkatangu joolaa mi leen bëgg a toggal dafay xaw a riche nag, parce que comme añ laa koy def, añu dimanche, il faut nga def ci ay macaat ak ay bul ma ba ma xeti yooyu daal, macha allah. Am naa samay beurre, nettoyé naa ko ba mu set, daal di koy recette ak sama red snapper. Lii beurre la ak red snapper. Waaw, lii nii crabe la, crevette, mussel, yooyu noonu laa ci def pour macaat. Bii nii dama dagg sama kaani salade bu jaune, bu orange, bu rouge ak jalapeno ak soble bu mauve. Lii nii kii la, paañ la ak yoxoos ak yéet. Paañ bi nag ak yoxoos beeg yooyu soo ko bëggee ci Chinese yi la am, mi ngi nii, du am suuf, du am dara, ñoo gën a neexle. Gis nga lii yépp dindi naa ko ci te paquet bi des na. Lii dafay bari, dañ koy def ba mu fees te 5 dollars rek lay jar. Lii nii kii la, netatu, mais netatu man damay jënd par kilo lu bari, defaral ko sama bopp, raxas ko, dëbb ko, def yi may def yëpp, di ko def par mbuus, di ko denc. Kaani xeeñ ak kanja. Lii nii laaj la, kaani, pëndaxu limon bi ak kii laaj ak xorom ak kaani ak Maggi bi, moom laa ci bëgg a def ndax sama jën doore tuuti. Kii konaar bi, mais konaar bi dafa nekk tomate beef kon kii la, chicken konaar la. Waaw, lii nii ba tey guitare basse rek sali bu may togg mooy nekk sama fond. Waaw, bu ma paree moom laay ma saafee sama jën ba pare, moom laa koy mariner, dugal ko ci four bi ndax sama jën yi gën a wow. Waaw, lii kanja la ak spinach, kanja la ak spinach. Épinage baa ngi nii, mooy bu congelé bi nekk ci kii ci sachet yi. Walmart foo dem am na fa. Waaw, moom laay def sama limon ndox, def ci sama kaani ak sama épices yële, xorom ki Maggi, kii sorry, kona ak lii kaani ak limon mu ndox ak tuuti dëwlin, moom laay togg. Waaw, lii mooy suñu ñànkatangu doolaa, moom lañ leen présenté tey ak suñuy soja laay beeg so kii bi ak lii moom lañ soxla. Macha allah, ñu jublu ci liggéey bi, teg suñu ñànkatang ak yooyu. Ñu jublu suñu épinage, limon ndox bi laa ciy def. Waaw, moom laa ciy def ba mu seey, ma doog ciy def nag samay nesay say limon ndox bi. Ñu ci sama épinage laa koy toggee. Sama ñànkatang nag teg naa ko, xam nga ñànkatang man damay ñulug rek si bet teg ci taal bi noonu, duma ko tey, duma ko def dara ba samay ndox muus nag ma def samay affaire. Ok, léegi sama bëgg mi ngi nii, xam nga togg naa ko ba ndox mi deñ. Léegi damay jël nekkatu bi def ko ci, parce que duma ko ci woon bëgg a teel a def muy xeeñ. Su ko defee ma tibb konaar bi def ci ba yem rek, mais xorom bi moo ci gën 100% pour boo koy bëgg mu fuur. Xorom bi moo ci gën. Naag tuuti kanaar bi rek. Léegi damay jël kaani bi def ko ci. Gis nga bëgëj bi soo ko toggee nii, mën nga ko def ci say ziploc, boo paree def ko ci say ziploc, denc ko lu yàgg. Heure booy togg ñànkatangu joolaa ak ay ceeb bu weex ak yooyu, parce que doo fi nekk chaque jour nga bëgg a nekk. Su paree dama koy riij def ko ci ay ziploc. Ñun dañu bëgg kaani nag, surtout ay ñànkatangu joolaa moom dañoo bëgg kaani. Waaw, man dama bëgg kaani ak sama waa kër. Léegi may xaar tuuti. Léegi damay jël sama huile d'olive ma def ci huile, any dëwlin rek boo am mën nga ko cee def. Man maa taamu rek bii parce que moom laay toggee. Léegi bàyyi sa ñànk kii muy ñor, ñoree ba pare nga daati koy lii nga gis day fuur rafet, mais boo ci defee kimchi bu bari day tax boo koy bëgg du weex, day du fuur parce que da koy dog. Nga xaar tuuti sama nettatu jóg, ma daati koy waaw riij ko. Nga boo ci defee nag xorom del xool, day fuur, day rafet weex tàll, mais boo ci defee kimchi Ko yëngal naa ko ba mu muus, muuraguma ko nag. Su ma ko yëngalee ba mu muus nag, daal di jël sama yoxoos yeeg su ma ci defee sama yëpp, daal di yëngal. Du ma yëngalee ba pare nag, léegi sama kànja du ma ko ci bëgg a def nii direct muy tas di yàq ñànkatang bi di ko ne. Damay wut sama tuuti kii rek, ma wis ko ci xorom. Su ma ci wisee tuuti xorom, daal di jël tuuti huile d'olive, daal di wis ci kànja gi, ndax rafetaay bi, ndax mu rafet. Soo koy ma def nii, daa def nii kànja gi ba mu yegg, def nii. Bu ma defee nii, daal di jekki tuuti ci digg bi, dugal kànja gi, daal di def nii. Waaw, lii sama kii du ma bëgg mu tas ci, dama koy muur nang xaar bu ëlbati gi nag doo def suul. Léegi damay jël sama kaani xeeñ rek sànni ci kaw, daal di jël sama lii ub moom ne képp, wàññi sama gaz. Macha Allah, sama ñànkatang ëpp na. Nga sama kànja yi, xoolal, ñor na xomb te du ci tas, te yëkkati ko nànk. Gis nga, ma génnee sama géej bala mu cee tas. Xam nga xale yi américain yi moom ay géej ak yooyu dañ cee waxul dara. Gis nga, xaw kii na ci sax, ñeex mi sotteeku na ci. Xaaral ma dindi ko. Sama ñànkatang tas na tasar. Nga nii nag lu ma ci def dëwlin bu dee ñànkatangu joolaa, ndax kii bee tax. Ma génnee suul bi. Dama koy saaf après doog di ci def salibase. Pour ma saaf ko nag, yi ma leen wonoon léegi moom laay mélange pour def ko bu nii. Am na ndoxu limon nag pour def si jën yi mu dugg si. Ngay def rek lu yem boo koy saaf, parce que xam nga après danga koy mariner waat pour dugal ci four bi. Ma jublu ci rees napp yi. Lii samay saf-safal mi ngi nii. Léegi dama ciy def salibase, waaw, mu saf, ma daal di koy steam. Waaw, comme moom ñànkatangu joolaa. Waaw, xam nga joolaa yi nag moom gaa duñ ko toggee nii. Ñoom tilapia bi la ñuy jël defal seen dëgëj, seen fu diwtiir ak seen netatu. Waaye xam nga ñun africain rek, waaw, sénégalais yi moom ñun ñu ngi nii, lépp dañ koy changer, defaraat ba mu baax. Nga bu dee añ moom il faut nga def ko affaire bi riche. Fii laa koy daal di koy steam. Ñi nga xam ne yor nañ indi mun nañ koy steam. Ma koy def sama indi daal di koy steam. Waaw, ñu ngi def suñu kii, suñu mariné. Lii mooy soble yi ñu dagg. Lii moutarde la, mais moutarde gis ngeen tuuti rek lu yem. Ñànkatangu joolaa doom moutarde bu bari, moutarde Dijon la. Mais dañ koy def ba pot bi day fees. Dañ koy jaay tamit $50, shipment bi $12. Ku bëgg ñu jaay la ko nga mën koo denc pour sa kër. Waaw, booy togg anytime. Moutarde Dijon, gis nga pot bi, pot bu mag la, siwo bi nii lay toll. Dijon la, gis nga sakkan ba dee. Man dinaa ko yore ay 2 mois, te xam man chaque jour damay togg. Waaw, après da ngay def sa huile d'olive, nga li ci des nii moom laay def. Daati def sa lii limon poudre. Limon poudre bi nag dafa saf forox, macha Allah, mais amul xorom, amul dara nag, moo ci neex. Léegi lii salibase la, damaa soxla salibase pour mariner ko, mu jox ma couleur bu rafet, macha Allah. Waaw, lii konaar beef bi la, konaar chicken, mais bii dafa xaw a am tamaate. Waaw.
Waaw, dafay rafetal boo ci defee sa sauce ak yooyu, macha Allah, dafay rafet. Bugguma cee dugal kuddu bi moo ci takk ci biir nga. Léegi damay def sama soja light. Li light soja la, moom dafay jox couleur bu rafet rek, mais weexul sax. Mooy bu am xorom bi. Bi ma njëkk a def light la, amul lii, dafay nga bi tuuti rek nga ciy def, ndax dangay bañ say affaire ëpp. Su ko defee nga daal di mélange. Nga couleur bi ko kii bi di jox, konaar tomate bi koy jox couleur bu rafet. Damay def sama kaani xeeñ. Macha Allah, sama marine daal di ñëw nga samay salade, couleur yi ñu rafetee, macha Allah. Nga togg moom, il faut nga def ko muy présentable, ndax ki koy togg, ki koy lekk di mën a fiil lu neex. Nga ni boo ko gisee xam nga day rafet, ndax couleur kii mu nga couleur bi mu ko kii bi jox nu mu rafetee, macha Allah. Ma nga tax ëpp na. Waaw, samay jën saaf naa ko ba mu xonk. Lii salibase la, defuma ci dara, huile d'olive rek laa ci def. Nga salibase moom am na yëpp ba pare. Léegi juste moom laay def ci sama jën, daal di koy dugal ci four bi. Waaw, mu saf lakk tuuti. Salibase du ko waay jar jox mu jël. Waaw, daal commandé leen jéeg ji salibase. Salibase noppale na de, ngay jël rek mariner dugal sa yàpp, sa ganaar, sa everything. Sooy mariner yépp doo sonn pour salibase rek ëpp na. Dugal sama jën ci sama four 15 minutes rek ma génnee ko, parce que jën yi presque ñor na ba pare. Na sauce baa ngi nii, yi ma doon steam mi ngi nii, dama ko ciy def, macha Allah, ci sama sauce.
3,000 4,500 people came out last night, and so today many people came out to help clean this up.
Everybody has a reason to be mad about George Floyd dying, but we don't have to duplicate the same behaviors that everybody else does. That to show that we're no better than the police officers that's actually out here killing people and we're out here vandalizing and being part of the destruction.
With broom in hand, DeAndre Jones is among the hundreds of people who came to clean up downtown Grand Rapids today, along with area residents.
Macha Allah, léegi sama ñànkataŋu joolaa yàkk ma dese pare naa, ëpp na, macha Allah, def samay kaani yu baax.
Businesses are being
Manam Sekk tey nii la sàjjee ñànkatangu joolaawam, xaritu jeeg ji, ëpp na. Ñànkatangu joolaa, xam nga dimanche nag ñànkatangu joolaa bi dafa war a xajam.
C'est bon.
C'est bon bi, waaw, dafa war a xajam. Ku ko gis xam ne c'est bon, xam nga présentable nii, ku koy lekk affaire bi jëm kaw daal, ëpp na. Waaw, mu def sàjj bëgg a jëm, sàjj soosu kaaneem, def netotoom, def diwtiiram, sàjj soosam, pare nag def moom tey gris rose, gris la def.
Argenté.
Silver argenté. Waaw, daa ci teg nii samay napp nii, def nii samay finition, mu ànd ak six torchon. Waaw, def sama carafe bu baax ak say six kaas lay àndal carafe bi. Waaw, def silver boobu, ëpp na nii la sa. Waaw, maa ngi koy may waa salon Nabou Beauty ca Montréal, ñooñu nga xam ne samay fans club lañ, bañ na ko ba ñoom seen télé bi sax léegi client yi madame Seck lañ leen di tegal. Macha Allah, Montréal salon bi yàlla na barkeel. Di ko may sama chéri Oray Seck, waaw, Racine, di ko may sama frère Racine Jongu chérim, ak sama doom Oli ak Mariem. Waaw, di ko may Chérif Thiam ak Adja ak sama chéri Fadel, di ko may sama xarit Awa Kanté, ëpp na ca Montréal. Na rees ak jàmm, macha Allah. Dagg bu dikku dagg, xëcc bu daggul dikk, bu soobee Yàlla ñëpp dinañ am dédicace, ëpp na.